Ladépêche.sn, le tour du monde en un clic. Service commercial 77 686 60 20 ou le 77 152 61 97. École coranique Nasrul Ouda à Médina Sabakh, une éducation islamique de qualité et une mémorisation rapide du Coran pour vos enfants, en module internat ou externat, au téléphone 77 412 74 53 ou le 78 354 07 76, vous offre votre émission Waxtaanu Koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال. ورضي الله عن أصحابه وخلفائهم ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم القيامة. وبعد، أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات بقناتكم المفضلة La Dépêche TV، أحييكم جميعا داخل البلاد وخارجها بأفضل التحية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi ñuy déglu, mbokk jullit yu tedd yi ñuy seetaan, mbokki internet yi ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu leen ndokkelee, ñaanal leen weeru kooru jàmm, ñaanal leen weeru koor wu ñu nangu. Mu mel ni tey dañu fas yéene ñëw ak yéen suñu 15e numéro seen waxtaan wi nga xam ne baaxoo nañ ci ko ànd ak yéen depuis weeru koor bi commencé ba léegi. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala, yal na Yàlla nangul ñu suñu mboolem ibaadaat, yal na Yàlla nangul ñu suñu mboolem jëf yi ñuy jëf, rawatina ci biir weeru kooru mag yi, may ñu tuyaaboy koor, may ñu njëggalu koor. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw dellu si waat ci seen waxtaan wi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen, muy waxtaanu koor. Tey nag mbokk yi, dama bëgg a ñëw ak yow ci xadis boo xam ne tabaarakallah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu nekk xadis boo xam ne xadis bu wér a wér la. Loolu it ba léegi di joxeñ rek ngëneel yi nga xam ne nii koor dana ko jural ab jullit, waaye fa tabaarakallah, rawatina bu fekkee ne defee na ko ni ko Borom bi tabaraka wa taala santaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne aljanna de am na fa bunt boo xam ne ñu ngi koy tuddee Baabu Rayaan, muy lu ñu tuddee Baabu Rayaan ba léegi nekk bunt boo xamante ni réservation la spéciale pour ñi nga xam ne mooy ñi doon xoor, mooy aji xoor yi. Kon li nga koy dégg mbokk yi, ndekatu xoor soo koy def, Yàlla sunu Borom daf lay réserver li nga xam ne maanaam mooy maanaam dëkkuwaayu ëllëg yawmal qiyam ci li nga xam ne mooy aljanaam yu tedd ya tabaraka wa taala. Yal nañ bokk ci ñi nga xam ne danañ jot ci réservation yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu Borom bi tabaraka wa taala moo wax ne aljanna am na fa bunt boo xam ne ñu ngi ko tuddee Baabu Rayyaan. Yàlla sunu Borom ñim ko préparé xadul leen ko, mooy ñi nga xam ne nii ñoo daan xoor weeru koor képp, ñoom la ko préparé, ñoo fay duggee. Képp koo xam ne daan xoor weeru koor, buntu booba jotut séntu boobu, yow bokkuloo ci, ndax kele ba koy tijji wala caabi bay tax nga mën a àgg ci buntu booba dugg fa, loolu mooy koor, mooy caabi automatique bi koy tijji. Bu fekkee ne nag daanoo xoor, kon yow rek lu muy tekki rek mooy amula kele ba koy tijji. Buntu boobu nag, sunu Borom bi tabaraka wa taala ci hadis bi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali, nee na aji xoor ji lañ koy ubbil, ñiy dugg, ñiy dugg, ñiy dugg, di dugg ba keroog ñuy pare. Bu ñu doon xoor duggee ba mu jeex, sunu Borom nee na bunt yi dañ koy dellooxaat, mu tëjuwaat. Keneen koo xamante ne daanoo xoor doo duggee ci porte boobu ñuy tuddee Rayaan. Moo tax mu ne: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan yadxulu minhu as-saa'imuna yawma alqiyamati ila axiri hadis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu Borom bi tabaraka wa taala nee na aljanna am na ba bunt boo xam ne ñu ngi koy tuddee buntu Rayaan. Ñi ko moom mooy ñi doon xoor weeru tedd wi di weeru ngëneel, di weeru koor, ngir lan? Te mu ci ndigalu seen Borom bi tabaraka wa taala. Damay wax ne nag su boobaa ab weer wala lu toll ni aljanna, nga xam ne damay wax ne ab jullit amul lu gën a kawe ci kaw suuf ci càkkutéefam.
Dugg aljanna. Fa tabaarakallah, su fekkee ne sunu borom indil nañu jaamu goo xam ne nee na réservel naa leen ci maanaam logement spécial ngir aljana googu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Kon su boobaa dama ne loola kat jaamu googa jar na ab jullit taxaw ca lëmmën, jar na ab jullit da ci def kem tolluwaayu kàttanam ci mën-mën, fa tabaarakallah, ba fexe maanaam bokk ci ñi nga xam ne danañ bokk ci réservation boobu noonu. Kon loolu li muy tekki, mbokk yi, ñun ñëpp bu ñu ko jàngatee, xool ko, joxoñaat ko, seetaat ko, hadis bi dafay joxoñ màggaay ak ngëneel gu yaatu gi nga xam ne nii weeru koor rek làmboo na ko. Weer wi nga xamante ni fa tabaarakallah moom rek nga mën a joxoñ ne sunu borom bi tabaaraka wa taala wax na ci ne réservé na leen àjjana spécial. Loola nag li ma la wax léegi mooy li muy joxoñ mooy màggaay gi nga xam ne moo nekk ci weer wi. Kon mbokk yi, ñun ñëpp war nañuy bàyyi xel ci hadis boobu nga xam ne fa tabaarakallah hadis la boo xam ne bu yaakaarlu la ci képp ko xam ne yaa ngi taxaw weeru koor. Mu mel ni weeru koor itam weer la woo xam ne fa tabaarakallah, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne weeru koor saa boo xamee teew na, danañ leen tënkal lii di seytaane moom ak njabootam fa tabaarakallah. Su ko defee bunti aljana yépp ñu ubbi ko. Mu mel ni suba aljana dafa yomb ab jullit, ndax weer la woo xam ne ni léppam yiw la, weer la woo xam ne weeru nangu ñaan la, weer la woo xam ne weeru njéggal la, waaye weer la woo xam ne ni weeru ngorel la. Kon nag aw weer bu ci loolu lépp dajalee, kon li muy tekk mooy weer la boo xam ne ni yombalal nañ jullit bi bunti aljana, tijjil ko ko, waaye fa tabaarakallah mu tënkal ko li nga xam ne mooy seytaane. Moo tax su boobaa li mu ci tekki rek, li muy tekki rek mooy ab jullit war na fexe ci biir weeru koor bi muy góorgóorlu, lépp luy xeetu yiw mu koy bëril, lépp luy xeetu mbaax muy bëril li mu koy def. Na bëril li muy dox jëm ci jàkka yi, na bëril li muy dox jëm ci place conférence yi nga xamante fa tabaarakallah danañ fa def di waxtaane wàllu diine, waaye na bëri li muy dox di jokk mbokk, waaye fa tabaarakallah na bëri lu muy saraxe, waaye fa tabaarakallah itam na bëri lu muy jàng alquranul karim, waaye fa tabaarakallah ndax itam weer wi weeru alquran la, danañ si ñëw sax waxtaan boo xam ne spécial danañ ci waxtaan ci wàllu alquran. Waaye fa tabaarakallah itam na bëri lu muy tudd Yàlla, moo xam si istigfaar yara, waaye fa tabaarakallah na bëri lu muy sabal borom bi tabaraka wa taala, moo xam subhanallah la, waaye itam na bëri lu muy wax, maanaam li muy def lu ñuy tuddee tahlilaat, muy di wax laa ilaha illallah, da ko ci bëril. Ala kulli haal daal na fexe ba làmmeñam nekk làmmeñ woo xam ne wu tooy la ci jaamu Yàlla yi nga xam ne làmmeñ dana ko def, moo xam ci jàng alquran la, moo xam ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam la, moo xam ci wax laa ilaha illallah la, moo xam ci yeneen xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne làmmeñ dana ko wax. Fa tabaarakallah, loola ab jullit war nay fexe ci weeru màgg wi di weeru koor mu góorgóorlu ci kem tolluwaayu kattanam, bañ koy sàggane, bañ koy négliger. Ndax weer kat, comme ni ma la ko waxee, buñ la ci waxee ne tënkal nañ la ci seytaane, su boobaa nag wax dëgg Yàlla war nga mën a góorgóorlu fexe not sa bakkan bi nga xam ne rek lépp loo def itam da ngay jàpp ne maanaam bakkan la rek, waaye bul ko layeeti li nga xam ne moom mooy seytaane. Comme borom bi tabaraka wa taala xamal nañu ne seytaane dañ ko ci tënk, buntu aljana dañ ko ci ubbi. Kon loola boobaa boo fekkee ne nag notoo sa bakkan, topp sa bakkan it fa tabaarakallah, loola it lu muy yomb yomb yomb, su boobaa yow du la yomb, ndax itam dafa fekk ne maanaam da ngaa topp sa bakkan rek. Te bakkan kat ala kulli haalin mbokk yi, ku ko topp rek mu jëm, boo ko toppee rek mu jëm fu muy tekk rek mooy teg la li nga xam ne maanaam mooy gàcce. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ridaa'i wa in taftimu yanfatimi. Idan fasrif hawaha wa hadir an tuwaliyahu inna al hawa ma tawalla yusmi aw yusimi. Kon daal loolu mooy li Busayri waxoon ci bakkan. Kon su ko defee ñun ñëpp rek nañ fexe bëreeg bakkan bi, fexe jéem a not bakkan bi, xam ne seytaane borom bi tabaaraka wa taala tënkal nañu ko diiru weeru koor yëpp. Nañ fexe góorgóorlu ñun tamit jéem a tinki suñu cër ci mbaax, jéem a tinki suñu cër ci jaamu Yàlla, ci tabaarakallah julli, dundal guddi yi, ci moo xam julli la, moo xam jàng alxuraan la, dundal bëccëg yi naka noonu. Mel ni xam naa ne dafa mel ni li ñuy am ci waxtu dafa mel ni mu ngi dox jëm ci li nga xam ne maanaam mooy jeex. Kon lu jëm ci waxtaan yi, ndimbal sunu borom, lu ñu dëng ngeen jéggal ñu ko. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci biir réew mi ak bitim réew, mbokki internet yëpp fa tabaarakallah, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa rédaction bi nga xam ne ñoom la ñuy ànd ak ci liggéey bi, mooy rédaction La Dépêche TV ci njiital Mohamed Junior Diop ak mboolem waa rédaction bi. Di wax mbokk yi ne leen di abonné seen chaîne bi di La Dépêche TV, chaîne leader, ndax ngëneel mu ngi ci. Di leen joxaat rendez-vous suba bu ànd ak dogalu sunu borom bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.